Français yi, anglais yi ñoo leen gën takku, ñoo leen gën takku. Cheikh El Hadj Malick wax na ko góor gi Abdou Karim Li. Kenn xamul, kenn xamul Cheikh El Hadj Malick lu mu doon ci nit, kenn xamul ko. Waaw, ndax yi mu xam dafa bare. Abdou Karim Li dafa dem ci colonie anglaise yi, wër ko ba ñibbisi, dem fekk ko ca Tiwaawan. Mu ni ko: "Góor gi, man de léegi maa ngay toxo dem ci anglais." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Dañu jàmbure." Mu ni ko: "Seen jàmbur gi dey kufuru gu tar rek, kufuru gu tar rek, kufuru gu tar rek." Wallaay, wax ko ñetti yoon. Fekk na seen férocité lay wax, seen férocité ci bu ñuy coloniser, du ñu caaxaane seen mission ñoom. Mu ni ko: "Français yi nag," mu ni ko, "jikko xaleel la ñu amee, lu ñu gis rek defe ni ñoo ci gën a jekk, waaye boo tëyewul seen loxo nag ñu yàq." Waaw. Mu ni ko jikko xaleel la ñu amee, lu ñu gis rek defe ni ñoo ci gën a jekk, yóbbu ko rek la seen xel di nekk, waaye boo tëyewul seen loxo nag àdduna tukki. Waaw, yooyu boo ko xamul mu àdduna tukki di. Yow da ngay jàng rek ñu sëf la diplôme bu dul jeex.